Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Wa billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi qadri miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi léegi suñu darsu nasiha incha Allah. Dañoo laaj Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy waxu Yàlla bi Yàlla di wax wa allama aadama asmaa kullaha. Ñu laaj ko ne ko hal al muraadu min taalimillahi li aadama asmaa Allah taala kullaha ihaatiyan kulliyan min asmaillahi zahirati wal batina. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dañ koo laaj waxu Yàlla bi Yàlla di wax ci alquran wa allama aadama asmaa kullaha. Mu ne ko ndax li ci Yàlla jublu ci loolu mooy jàngal aadama turam yépp moom Yàlla subhaanahu wa taala, loolu la ci jublu. Dégg nga, mu xam yépp, yaa ngi dégg, maanaam mu peeg kulliyan yépp min asmaillahi lu tukkee ci tur Yàlla yi zahirati wal batina, tur Yàlla yu zahir yeeg yu batin yépp, ndax loolu la ci Yàlla jublu. Wala tistathara allahu biha an jamiil maxluqaati hatta nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak yi nga xamante ne Yàlla def na ko muy jeexelit ci mboolem mbindeef yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw xaasun bil asmaa allati yatlubuha al kawnu, mu ne wala aaya bi dañ koo jagleel rek tur yi nga xamante ne moom la ñu sàkku ci kawnu gi. Tur yi ñu sàkku ci kawnu gi mooy nekk gi, mbindeef yi kenn ku nekk sa tur bopp, garab yeeg yooyu noonu kenn ku nekk sa tur bopp, ndax loolu lañ ci jublu. Fa in qulna xaasu bi asmaa'il kawniyat fa ma faidatu qawlihi kulluha. Ñu laaj Cheikh Tidiane na ko su fekkee ne Yàlla lum jublu ci tur yi mooy maanaam turu kawniyaat yi, maanaam mooy mbindeef yi li fi nekk yëpp, su fekkee ne Yàlla loolu la ci jublu, mu ne kon lan mooy njëriñ bi Yàlla di wax ne asma ak kulluha, maanaam asma kullaha, tur yëpp, parce que tur yëpp kulluha googu noonu baw dara. Ñu laaj Cheikh Tidiane su fekkee ne Yàlla maanaa tur yim doon xamal aadama maanaa turu kawniyaat yi la rek, maanaa kawnu gi rek la, kon lan mooy njëriñ moom muy wax ci ay alquran bi wa allama aadama asmaa kullaha. Mu ne wen qulna bi lihaatati fa kayfa ma ilmina anna nabi sallallahu alayhi wa sallam a'la min aadama wa akmal. Mu ne su fekkee ne maanaa lum peeg la rek, wa in qulna su fekkee ne wax nañ ne bi lihaatati maanaa ci peeg, fa kayfa maanaam bu fekkee ne dañoo xamal aadama mboolem tur yi, turu zahir yeeg baatin yëpp aadama daf koo peeg. Mu ne fa kayfa ma ilmina, mu ne naka la nag ak suñu xam-xam bi, dégg nga, ak li ñu xam anna nabi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala min aadama wa akmal. Naka la ñuy waxee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kowe aadama te moo ko gën a mat? Loolu nu mën a nekkee question bu pertinente. Waaw, moom lañ posé Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Al jawaab, Cheikh Tidiane tontu mu ne an hada, maanaam al jawaabu an hada wallahu muwaffiqu li sawaab. Waaw, Cheikh Tidiane tontu ci masala boobu ñu laaj ko, dégg nga, Yàlla moo xam li dëppoo ak li lim nekk. Inna al asmaa allati allamaha allahu li aadama hiya al asmaau allati yatlubuha al kawnu. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Mu ne tur yi nga xam ne moom la Yàlla xamal aadama alayhi salaam mooy tur yi nga xamante ne moom lañ sàkku ci kawnu gi, maanaam mooy turu kawnu gi, lenn lu nekk ni mu tudd, lenn lu nekk ni mu tudd. Mu ne wal kulliyatu almazkura fiha ihaatatuhu bi jamii mutaalliqaati al kawni. Mu ne kulliya biñ tudd ci aaya bi nag mooy xam bim xam ak peeg gim peeg mboolem li nga xaman ne moom mu ngi aju ci kawnu gi. Loolu mooy kulliya bi, maanaam mboolem li aju ci kawnu gi, dégg nga, xam gim ko xam moom aadama alayhi salaam, loolu mooy kulliya bi, loolu la kulliya bi di junj. Mu ne hatta la yashidda alayhi minha shay'un, mu ne ba moom aadama sempiwut ci dara. Waaw, lépp la xam, kawnu gi yépp ni mu nekkee la xam. Yaa ngi dégg, loolu nag yonent bi doole na ko ci moom. Yonent bi wax na benn bis inna Allaha rafa'a liya dunya wa ana anzuru min mabda'iha ila muntahaha.
Yàlla yëkkatil na ma àddina bi, maa ngi xool fi mu commencé ba fi mu jeexee. Adama alayhi salaam itam, Cheikh Tidiane wax na ne, dégg nga, dafa peegoon mboolem mbindeef yi ba doo ci seppi dara lu ci bokkut, maanaam kii lu ci bokkut, hatta la yashidda alayhi minha shay'un, ba du ci seppi dara génne ko ci lu mu xamut, lépp la xam alayhi salaam. Mu ne yashhadu li hada qawlu subhanahu wa taala. Mu ne li koy seede, maanaam liy seede loolu mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala fi kulliyatil asma'i, dégg nga, maanaam ci kulliya tur yëpp, dégg nga, xaysu arada suratal kainaati, dégg nga, alal malaika. Mu ne ba loolu moo waraloon mu gaaral suwar kainaat yi, maanaam melo mbindeef yi. Bi mu ko bindee, Yàlla dafa gaaral malaaka yi ne leen léegi lu ngeen xam ci yii nii? Xam nga malaaka yi, anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Yaa ngi dégg malaaka yi lu ñu wax? Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Kon lii Yàlla doon gaaral malaaka yi mooy mbindeef yi, mooy kainaat yi, melo yi, melo yi fi nekk, jëmm yi fi nekk, dégg nga. Mu ne waqaala anbi'uni, xamal leen ma, bi asma'i haulaay, ci turu ñii, in kuntum sadiqina, su fekkee ne wooy dëggu ngeen. Cheikh Tidiane mu ne fa dallat hadihi al aya, mu ne aaya bi tegtale na ne ala annaha al asmaau allati yatlubuha al kawnu. Mu ne aaya bi mooy tegtale ne tur yi nga xam ne moom lañ sàkk woon ci Aadama mooy turu kainaati, mooy turu mbindeef yi. Waaw, maanaam turu mbindeef yi, jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, seen tur loolu lañ sàkk woon ci Aadama na ko xamle, waaye duut lépp lépp lépp. Mu ne bi dalilin qawlihi, mu ne lii tegtal loolu, lii dalil bi mooy li Yàlla wax ci alquran, asma'i haula'i, maanaam turu ñii. Turu ñii lim ci jublu kon mooy mbindeef yi fi nekk, kainaat yi, jëmm yi fi nekk. Loolu lañ waxoon Aadama na xamle, Aadama xam ko ba noppi. Malaaka yi aussi ñu ne leen anbi'uni, yéen léegi xamal leen ma, bi asma'i haula'i, ci turu ñii. Te booba li nekkoon foofu noonu moom mooy garab yeeg, ndox meeg, suuf seeg, jaww jeeg, doj yeeg, yow yëpp, loolu moom moo leen waroon, dégg nga. Loolu nag lañ doon laaj malaaka yi, loolu moom lan la, nu mu tudd? Ñu ne subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Kon Cheikh Tidiane mu ne Aadama liñ ko xamaloon mooy melo kainaat yi, turu li fi nekk, dégg nga. Mu ne wa hiya suratul akwaani, loolu mooy melo kawnu gi li fi ne. Mu ne wa amal asmaau alxaarija anil kawni, mu ne amma nag tur yi nga xam ne dañoo génn ci kawnu gi, dégg nga, mu ne fala tumkinul ihaatatu biha, mu ne kenn mënu koo peeg, kenn mënut peeg tur yooyu noonu, tur yi génn kawnu gi. Mu ne loolu kenn mënu koo peeg, kenn mënu koo jeexal, wala nihayata laha, te du jeex, parce que du jeex, tur yooyu du jeex. Qaala subhanahu wa taala, mu ne Yàlla wax na ne wala yuhituuna bihi ilman, man Yàlla du ma jox kenn, dégg nga, xam-xam ci loolu, du ma jox kenn xam-xam ci loolu noonu. Boo demee surat Taha da nga fekk aaya bi. Cheikh Tidiane mu ne fa inna al aarifina wal aqtaaba wan nabiyina wal mursalina min fathihim fi l maarifati yankashifu lahum fi kulli miqdaarin tarfata aynin min asmaillahi al batinati amrun la haddan lahu. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na nga xam ne turu Yàlla yëpp yëpp, Cheikh Tidiane mu ne na nga xam ne turu Yàlla yëpp, déedéet, aarifuna billahi. Kon fa inna al aarifina, astaghfirullah, mu ne fa inna al aarifina, na ngeen xam ne aarifuna billahi wal aqtaaba ak qutb yi, wan nabiyina ak yonantu yi ñuñ soloo ñi, wal mursalina ak ñuñ yónni ñi, min fathihim fil maarifati, tukkee ci seen fatu giñ am ci maarifatu billahi, yan kashifu, dañ leen di uññartil, lahum ñeel leen, fi kulli miqdaari tarfati aynin, ci tarfatu aynin bu nekk, à peu près tarfatu aynin. Tarfatu aynin mooy xefa xippi, mooy xefa xippi ci bët, dégg nga. Mu ne xefa xippi gu nekk rek dañ leen di xamal, yaa ngi dégg, min asmaillahi al batina, maanaam ci turu Yàlla baatini. Allahu akbar, Yàlla na Yàlla boole ñu ci. Waaw, aarifuna billahi yi nga xam ne Yàlla may na leen fatfu, ñoom ci benn xefa xippi gu nekk rek, saa su ne ci xefa xippi rek, Yàlla mu ngi leen di xamal ci turam yu yi nga xamante ne ay turam yu baatin la. Mu ne amrun, mbir la moo xam ne la xadd lahu, amul fu mu yem. Xam-xam boobu ñuy xam waxtu nekk amul fu mu yem, dégg nga. Su ma yeb xaw na, dégg nga, alqiyaam, su ma yeb xaw na, Ala hada al xaali, mu ne aarifuna billahi ak yonent yi ak nabiyina yi, ñoom ci xaal boobu ci la ñuy des abadan sarmadan, dañ ciy des abadan sarmadan, waxtu nekk ñu ngi ci. Waaw, kon ku dagg ci loolu rek xamal ne bokkoo ci kon ci nabiyina yi, bokkoo ci xutbu yi, dégg nga, bokkoo ci mursal yi, bokkoo ci aarifuna billahi. Waxtu gendeeku bu nekk rek yaa ngi xam ismullahi yi nga xamante ne Yàlla daf ko nëbb ci baatin. Waaw, yal na Yàlla yéegiñ coy maratib. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne ñoom ala hadal xaali, ci xaal boobu noonu, abadan dañ ciy sax, abadan sarmadan daiman dappet dañ ciy sax fii tuuli umri dunia. Mu ne diir ak dundu àddina nag, waaw, amul arrêt, diir ak dundu àddina ñoom dañ ciy sax daiman. Waaw, mu ne fi tuuli umril barzaqi, ak diir ak dundu barzax la ñuy nekk barzax itam dañuy xam mboolem tur yi. Wax na dëgg, allahu akbar. Xataa barzax bu ñu fa nekkee dañuy xam tur yi, turu baatini. Mu ne wa fi tuuli umri yawmal qiyaama, mu ne ba dund ak yawmal qiyaama itam, ba yawmal qiyaama dañuy xam kii ismullahi yi nga xamante ne Yàlla daf ko nëbb ci baatin. Mu ne wa fi tuuli umril abadi fil jannati bila nihayatin, mu ne ba buñ demee ba dugg aljana itam, nekk ci aljana, dañu continuer di xam tur yooyu noonu ba abad. Yaa ngi dégg, ba abad bila nihayatin fil janna, maanaam du jeex mukk ci aljana, dañu continuer di xam loolu noonu. Yaa ngi dégg, di xam tur yi nga xam ne ay turu baatin la. Fi kulli miqdaar tarfati aynin, mu ne ci à peu près xefa xippi bu nekk rek ñu ngi koy xam, xefa xippi bu nekk. Kon ñooñu ñaata ismullahi al azam la ñuy xam par bis? Ñaata ismullahi al azam la ñuy xam par bis? Waaw, allahu akbar. Dégg nga, mu ne aynin fi kulli yankashifu lahum, maanaam fi kulli miqdaari tarfata aynin yankashifu lahum min asmaillahi al batina. Mu ne ci xefa xippi bu nekk, yaa ngi dégg, mu ne Yàlla daf leen di xamal, yaa ngi dégg, ci turam yi nga xamante ne turam yu nëbbatu lañ, mooy asmaullahi batina yi, maa la xadd lahu, yoo xamante ne amul frontière, amul fii la yem, wala gaayata bi tuuli hadil mudda, mu ne te amul dayoo ci diir ak jamono jooju noonu, amul dayoo, wala nihayata, dégg nga, mu ne te du jeex itam linkishaafil asmaa yi, ndax uññërti giñ leen di uññërtil tur yi, yaa ngi dégg, ala tuulil abadil abad, maanaa ci yàgg ak abadal abad, yaa ngi dégg, du maanaa du arrêté mukk. Waxtu nekk rek ñoom ñu ngi xam ci xefa xippi bu nekk rek ñu ngi xam tur Yàlla bu bees boo xamante ne musuñ ko woon a xam. Dégg nga, mu ne fa kayfa yuqaalu ahaata biha kullaha, mu ne naka la ñuy waxee nag kon xam na yëpp, peeg na yëpp? Déedéet, mu ne kon Aadama peeguloon yëpp. Aadama liñ ko waxoon nag na ko xamle mooy turu kainaat yi ko wër, mooy mbindeef yi ko wër, jëmm yi fi nekk, loolu lañ waxoon. Waaye duut nag asmaullahu baatini, parce que asmaullahu baatini yooyu duñu luy jeex. Boo nekkee ci àddina bii ba jeexal ko, nga dem barzax ba jeexal barzax, yowmal qiyaam jot ba yowmal qiyaam jeex, nga dugg aljana ba aljana jeex, dégg nga, nga dund dund abadiya boobu ba tuula abadil abad. Mu ne loolu du mës a jeex, tur yooyu du mës a jeex. Waxtu wu nekk te jël lii, dégg nga, mu ngi taxaw sa kanam di la xamal tur boo xamante ne mosoo ko xam, yaa ngi dégg, ci xef ak xippi bu nekk. Moo tax mu ne fa kayfa yuqaalu, naka la ñu waxee kon ahaata biha kullaha, xamal na, maanaam peeg na mboolem tur yi? Déedéet, du tur baatin ni lañ ci jublu, waaye turu kainaat yi. Mu ne wa innamal kulliya fil asmaa allati yatlubuha al kawnu faqat. Mu ne kulliya boobu noonu ci turu yi nga xamante ne mooy turu kawnu gi, kainaat yi, moom foofu la yem, waaye àggul nag ci dëgg-dëgg baatinu tur yëpp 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 yëpp. Loolu àggul foofu noonu. Su ko defee bu subaa ñu continuer ci beneen question buñ posé woon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله،
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا
إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله،
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله،
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله،
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله،
الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا
إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.